Salaamaaleykum auditeurs yi nga xam ne ñoom ñooy déglu RFM 94.0. Salaamaaleykum sax Sénégal laay wax, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama bopp, ah, di nuyu sama waa ji Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax a baax, Ababacar.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax. Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant naa bu baax.
Yaa ngi am piix.
Lu waay wax sa bopp, kenn waxul kenn dara yàgg baan nag. Waaye boo ngeen xam ni RFM àdduna koy déglu.
Waaw.
Waaw, pour seen information rek, te xam ni ku ci nekk rek mën nga am ay empêchement, parce que nit warul am empêchement woo la. Yow ngay kilifa. Ndiaye, may la allo, nga ne waaw, may la lii de moo ma teree ñëw, nga nangu yow seetaan.
Waaw.
Sama ginnaaw man ñuy wax naka sulul noonu ci man.
Waaw, déet, waaye man waxuma.
Waaw, mais nga taxaw taxawaay sama avocat.
Avocat day ñeme dëgg. Taxaw taxawaay avocat mooy wax dëgg ji, te su ma waxee dëgg ji nga gën a yàqu. Moo tax ma noppi rek, ma àndu ci.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal. Nga di la ñaanal jàmm kum piix, di ko ñaanal waa Sénégal ak wér.
Yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Salaamaaleykum Baan.
Waaw, mbaa yaa ngi féex? Maa ngi lay ziar sama waa ji. Mbaa lépp jàmm? Naka yi tey?
Xam naa damay mujjee génn fii. Damay mujjee génn fii dem toog fële.
Ndiaye saa yi mbaa ñu ngi féex?
Maa ngi sant bu baax, sant naa bu baax.
Jaajëf, waaw, jaajëf Ndiaye, ñu ngi lay ziar. Ndiaye, mbaa daan na nga booy bi?
Waaw, distanciation sociale bi.
Waaw, soo de ko waaw, mbaa
Maa ngi koy respecté, maa ngi respecté masque yi.
Waaw, loolu baax na, loolu baax na, jaajëf waaye yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaye ban masque yi seer na de.
Masque yi.
Waaw.
Yan moo seer yi, téer yi ñaw wala yi indi?
Ah, man daal démb daal laa dem pharmacie ne docteur Mbaye jaay ma masque, mu wax ma prix bi, ma ne ko corona ma ko gënal.
Déet waay.
Masque bi seer na lool. 700 francs benn masque.
Benn masque 700.
Ah.
Ci masque yu daan jar ay 10 dërëm xaw ma.
Di fi seer na lool de.
Saa yi man daal ay kawas yu bees tàq yu weex laa jënd, dem dagg ko dagg boo xam ne masque lay doon.
Kii baan.
Loolu kenn digalul.
Baan di wax baan.
Man ne moom laa def, moom laa def, man li ma def laa wax.
Waaye sa jëfi soldaar jooju da nga ko yemale sa bopp. Loolu kenn digalul ko.
Ay kawas yu weex yu bees tàq laa dem dagg ko, kuppati ko kupp boo xam ne day doon.
Kawas a gën a seer masque, balaa caa nga dem jëndi masque.
Waaw, mais boobu nag xam nga boobu dañ ko mën a takk toujours. Su kiyee nga fóot ko eau de javel, weer ko, soo wooyee asamaan safee nga takk def dox sa dox.
Ah, en tout cas daal nanu bàyyi xel daal, nanu bàyyiwaat xel ci suñu bopp bu baax, ndax affaire bi ba pare ci mois bi nga xam ne moom la ñuy dugg di mois de mai. Nañ ci gën a bàyyiwaat xel rek, lu ñu doon def par benn ñu gën ko def ci fukk, gën a respecté consignes yi, bàyyiwaat xel suñu bopp te xam ne lu waay mën a am rek na nga ko fekkee.
Na ah, man de jaay man de c'est que man jaaykatu mbedd yi, soo xoolee fi mu ne nii jaaykatu ndékki yi, nit ñaa ngi leen wër wër koo xam ne jéggi na dayoo. Bëccëg gi nga gis jaaykatu café yi ci mbedd mi, nit ñi dañ leen di wër waa jënd café naan dem sa yoon, lu ci jar tax toog. Jaaykatu café bi lañ war a jàpp yóbbu.
Jàpp.
Parce que déedéet, mun a xamoo ni xam nga tey jii su doon temps bu normal nga xam ne kenn jot feebarul woon ñu mën a wax. Mais jamono yoo xam ne ñu ngi wax ko feebar bi, yow ngay nangu nit ñi jaay café toog ci sa wet naan ko fa, wax lii, wax Modou Lo, Balla Gaye, wax gendarme.
Lamb amatul sax nag.
Wax
ay lamb sax amatul nag fi mu toll nii.
Non, fa la ñu nekk et puis xoolal dañuy dajaloo di waxtaane feebar bi. C'est qui loolu mooy sama problème. Dañuy dajaloo li feebar bi di bañ la ñuy def ba pare toog fa di waxtaane feebar bi.
Man de ku mel ni man moom Man de ku mel ni man moom dama bëgg feebar bu demee ba jeex ma bokk ci ñuy toog di expliquer naan feebar bi amoon na feeg yooyu, moo tax man moom dinaa moytu moom.
doo comprendre xam nga.
Man damay moytu le maximum.
Man nit ñi man Njaay man affaire yi da ngay wax da ngay bëgg rek jël jékki-jékki jël say bagage daw.
Fan nga jëm?
Fu feebar bi amul rek.
Ci réew mi, ci àdduna bi.
Waaw.
Bàyyi ma bàyyi la ak Ndiaye Ndiaye nan dem ci.
Inspecteur.
Waaw.
Gambie day boobu ba léegi sénégalais yi bëgg nañoo xam la fa xew.
Waaw, loolu dëgg la, dëgg la Ndiaye. Di nga démb nag dama bëgg a doon am benn xam-xam bu ndaw rek bu ma bëgg a yokk ci la xewoon démb kañ rayoon ca fee ka taximan ba mbëkk daw.
Waaw.
Ndiaye, démb delloo naa fa li naan reconstitution des faits.
Waaw.
Bi ma fa delloo démb taxaw fa nga xam ne fa lañ ma wax ne fa la fa taxi bi mbëkkee.
Waaw.
Bi ma toogee tour def lu tour xool li wër affaire bi. Am na ay caméra de surveillance yu fa am. Waaw, caméra de surveillance yooyu defe naa état bi moo ko fa teg. Famille boobu leen porter plainte topp ko, suñ demee policiers yi dinañ leen dimbali ci caméra de surveillance yooyu nga xam ne moo nekk diggante stade Demba Diop, Brioche Dorée bi ak Station bi am na ñaari nu mu tudd kii caméra. Sooy ñëw da lay jël, soo wanee ginnaaw da lay jël. Fu mu jaar dina génn fi mu bëggee waaj te taxi bi dina feeñ.
Ah, loolu nga leen di conseillé daal.
Waaw, sama xam-xam bu ndaw, waaw.
Ayca, ñu doxal. Gambie, lan moo fa xewoon?
Gambie dafa am temps yi passé annoncé woon nañu benn waay boo xam ne dañ ne woon dafa marine bu Gambie ñoo ko for ci tefes gi.
Effectivement, waaw.
Waaw, kookee nag ci boppam. Daal famille bi wala frère am bi nekk fii ci dëkk bi ak xaritam yeneen Gambie njort nañ ni du ak lab. Ndaxte gis nga am na photo yu mu la yónnee.
Waaw.
Néew boobu gis nga kanam gaa ngi ñu tojate ba mokk. Bañ koy denc, bañ ko fekkee ca morgue baag yëpp, xaritam ya nekk Gambie dem nañ ba gis ko ba photo ko ba débat ci déglul.
Fan yee passé dafa am ngeen annoncé woon ne dafa gaañu Gambie, dafa lab, marine bi moo ko for. Kooku noonu dem na, sama rakk la, sama rakk la. Léegi nag gëstu nañ ba am samay xarit yu nekk Gambie. Léegi nag ñoom démb fexe nañ ba récupérer corps bi. Biñ ko récupérer, ñi nga xam ne nii si ñoom la daloon, biñ ko andee si morgue bi, dañoo demoon ne dañ ko bëgg a sang. Sama xarit ne dañ koy sang, ñoom ñu ne jërul ñu koy sang ndax dafa labee si ndox, si ndox lay labee, jërul sang. Sama xarit bi forcé ba ñu dindi sàngaay bi. Ñu dindee sàngaay bi nag, ñu di ko photo, sama rakk bi, sama xarit bi di ko photo. Ndekete ñoom kooku noonu, sama rakk boobu noonu, ni mu mel labul si géej, ndax kanam gi dafa yàqu, dañ koo dóor, dóor nañ ko si kanam. Léegi ndax affaire bi moom dafa xaw a doy waar, dafa luus.
Mooy bu ñu jógee Banjul, fu ñu ko dencoon, fu ñu dee dencee niiw yi mooy mortuary. So foofu lañ jógee, ñu dem Tànje, foofu sori na ak Banjul. Den foofu moo am bàmmeel bi, ñoom foofu moom foofu la dëkkoon, boor yooyu la dëkkoon. Léegi foofu lañ ko suul. Waaw, comme lu ma la wax rek mooy comme bu fa demee daal, gars yi seen wax yi daal bëri na daal, ba pare àndut. Kii seen wax yi dañ contradicante, kii su waxee lii, keneen wax leen gis naa fa ay différence. So loolu moo tax nag mën naa gars yi mënuñoo juboo si kaddu. Ba pare wax naa leen ne dafa am fu ma war a dem. Su ma demee mooy ba fa photo yu ma jël ak sample yi, ñoom dinañ ma mun a wax ndax kii ndax lab moo ko rey nii wala su dul loolu tam nañ ma ko wax. Bañ na ko ba paa bi woon sax, beneen paa bu nekkoon di jëflante seen gars yi yéen foofu di orienté gars yi, oo na ma téléphone si yoon bi kanami Omar di ma neexal pour bu ma def loolu. Te daal naa nangu daal lu am la rek, ba pare lu Yàlla dogal la rek. Gaañu na, gaañu na, dafa lab si géej gi, waaye bu ma ko yóbbu fenn. Ma ne ko ah, man mu loolu mënuma la koo garanti, lu ma bugg a def daal man naa ko def. Toog wax gars yi expliqué, wax ne famille bi ñëpp wax nañ ñooñu noonu mooy fu mu gaañuwee. Waaye man daal suma xel dalu daal. Moo tax tey imam bi foofu wax na leen ko, because imam bi dafa ko tax laaj mbokk yi, ma ne ko man la, mu ne ma loo bëgg a wax? Ma ne ko waaw, man lu ma bëgg a wax mooy dañ ma wax kii kañ la fi ñëw ak kañ la gaañu ak lan moo waral gaañoom. Ba pare bu mu gaañu, ndax ñii jëloon nañ seen téléphone oo mbokki booy bi wax leen ne dañ fi am seen ku gaañu. Loolu denc nañ ko 2 semaine, ñu ngi ko denca ba léegi si lañ ko door a yëg. Imaam bi dafa mer sax bu mu yëgee loolu, moo ko waxee loolu noonu. Imaam bi ne ma loolu moo fi xew, ma ne ko loolu moo fi xew. Am na lu xew nag, xëy na am na luñ bañ a wax. Ma leen kii dañ ko toocoo, toocoo mooy dañ ko duur. Soo bàyyil benn butam bi, buti left side bi mooy left but boobu dafa néewi. Wala soo xoolee si bakkan bi si ron deret mu doon génn. Dem nañ ba muur ko ba jël pergal bi takka ko, takka boppam bi yëpp, dañ ko am pour firiwaat yëpp. Ma ne leen foog ma def lu ma bëgg a def, foog ma def ko. Am na góor bu fa nekk mu ngi ñu bëgg a ñu aaye ba soona. Ma jël photo yi, mu mer génn dem. Ma ne ko man faalewu ma la. Photo yi nii, yi mooy evidence, comme mooy suñ proof ne kii nii labut, dañ ko dóor, dañ ko dóor, because kii bakkanam bi mu ngi génne deret. Man tey ma demee suba, morso bu ñu ko laxasee woon boobu lañ bëggoon, gars yi boobu lañ bëggoon ñu jël rek. Ñu ne jaruñu sanga sax. Ñoom loolu lañ doon wax, paa bi sax loolu la gars yi ñu ne jaruñu sanga ko. Ma ne leen kii mënuñ koo dem suul nii. Mu ne waaye si géej la gaañoo, géej soo si gaañee da nga set. Ma ne ko whatever, because kii nii dafa am suuf ba pare deret mu ngi génn. Si laa wax waa ji si mortuaire, ma ne ko sanga ko mu set. Mu ne ma non, fu ñu waree sanga foog ñu def. Ma ne leen garaaw, lu si munti dem ngeen wax ma ko rek, man naa ko def rek. Bon, nañ ko sanga, ñu ut lifin yu ees perkal mooy ndee luñ ko laxasee noonu yu weex yi. Si lañ dem ut yoon ba loolu bu ñu ko fa defaatee sa style, soo bàyyi xel si benn si kanam mu ngi am deret, deret bi mu ngi génne benn tey. Ma ne leen kii dañ ko dóor, paa bi mu ne ma noo dóoruñ ko, werante boo xam ne maanaam moom ma ne ko kii dañ ko du paa bi daal.
Fu mu ne nii man jéem naa def le tout pour mën a dem Gambie, waaye amu fenn fu ma jaar. Ma toog léegi nag, samay xarit ñoo fa nekk rek, ma woo leen wax leen ñu dem taxawul ma ko. Waaye ñoom si boppam dañoo dem police, nee nañu Wax loo xam ne nii wax lañ fa wax daal leerul. Biñ demee ambassade it dañ leen wax dafa leb lab si ndox rek lañ leen wax bëla bëla fay leen ba gars yi jox leen benn kayit ñu dem récupérer corps bi denc ko. Ku ma si jàppale rek bu su ma mënee dem sax man ma dem fa, su ma demee man ma plainte, ma def sama plainte topp ko ba lu ma si yoon may ma jël, ndax lii nii ma gis nii lii ndox defu ko. Ñu daal affaire bi nanguwuñ mu leer, nanguwuñ dara leer si. Fexe nañ fexe fexe ba lijjanti seeni këyit ba génne ko denc ko. Ba ma leen di wax sax dama ko dañoo bëgg corps bi ñëw fii nii, ñoom nanguwuñ corps bi ñëw fii nii.
Baan dafa mel ni ñoom accepté wuñu li ñu leen wax de.
Ah.
Dafa mel ni ñoom
Version bi ñu leen jox ñoom nanguñ ko de.
Ña waaw, nanguwuñu ko de parce que neen gis nañ daal ñoom dañ leen a parax paraxee ba denc waay booy bi. Waaw, gis nga yónnee naa leen fi mu dee, fiñ ko niñ ko doon denc yëpp mi ngi noonu.
Gis nga moo tax yàlla nañu yàlla di suturaal ba bu ñu yàlla di moom.
Waaw.
Bu fekk ñu suñ biiri mbokk.
Waaw.
Ndax léeg-léeg nit dina faatoo foo xam ne li ci mbokk yi bëgg dëgg duñ ko ci am, moom it li mu bëgg dëgg ay mbokkam duñ ko ko mënal.
Surtout moment bii.
Yàlla nañu yàlla defal sutura ba daal.
Waaw.
Yàlla na yéex peut-être fii ak 200 at bu ñu yàllay moom.
Amiin.
Yàlla na doon suñ biiri mbokk.
Amiin amiin amiin, loolu daal moo loolu noonu daal la demee ca gas.
Fekk dëgg daal say mbokk ñëw ñaanal la.
Ci jéem a taxaw.
Say xarit ñëw ñaanal la, corona bi daal war naa mën a dem.
Ah. Ne lay yàq na abaso geeg yëpp la yàq.
Du non, mais li mu yàq sax abaso ci gën a ndaw nag wax dëgg yàlla. Ah.
Xam nga ñan laa gën a bàyyi xel.
Waaw.
Mooy ustaas yi nga xam ne weeru koor moo ne woon seen trêve.
Oh.
Waaw.
Ustaas su Pape Ali.
Dañuy xaar de.
Ustaas Alioune Sall.
Dañuy xaar de.
Waaw.
Mag mu ne xaar na.
Ustaas Mor Thiam.
Mag mu ne xaar na.
Ñaare. Dañuy engagé ay conférence. Ay fii nu xam ku fi conférence foo jëm.
Njaay ñi yàqule yow du ustaas rek de.
Waaw, mais ci weeru koor yi moom ñoom la ñu gën a bàyyi xel.
Waaw, seen moment day soog a ñëw rek waaye.
Weeru koor yi moom ku ne jot nga sa wàll.
Corona yàq na lu ne.
Ku ne jot nga sa wàll.
Yéeme na de.
Baan waree fatul aba shoowatul.
Njaay Njaay moom ca lam nekkoon yëpp mu ngi ci moom.
Dal. Ah yow sutura.
Na yàlla laf cat kay.
Cheikh Abdoul Ahad nee na yàlla bu la sàngee mbalaanum kiir lay loo tëradi tëradi say tànk du feeñ. Waaw.
Gis nga
Doy na waar de.
Waaw, war ngeen xam ne li nga nekkee caaxaan li ma nekk rek wóor.
Waaw, li nga nekk wóor na de.
Doy na waar.
Tamit yow bul fàtte dañoo tëj jumaa yi de.
Waaw, loolu de am na.
Waaw. Baan. Ana lan moo ci topp nga ni sama ban fe ban sama bandi.
Doomam bandi la, doom ji mooy bandi.
Doom ji mooy bandi.
Waaw, doom ji daal, doom ji 16, doom ji jigéen la, doom ji 16 ans la am.
Bandi 16 ans.
Mais doom ji ay bande ki tox ko tuyamba ki quinze maan ak dem ñuy dem kàmb yaag ñooñ lay àndal ba bande ya ëmbal nañ ko.
Allahu akbar.
Te 16 ans la am. Te maire bi jaaxle na jaaxle koo xam ni saa yi.
Ah déet, lu jaaxal maire bi.
Ah, xam nga sa doom su amee 16 ans te baayam ab ba baayam moo la maanaam li may faral di wax naan les conséquences de divorce lii la. Léegi ni sëy tas sa papa ja wan ginnaaw yaay ja ak doomam, xale bu du am yar ku xam nga du am wéeruwaay daal.
Éducation bi dul équilibré.
Voilà, c'est ça. Te xam nga waaw déglu.
Ñu déglu.
Sama doom bu jigéen bi di ànd ay woy, dem naa police, dem naa si sëriñ, sama yére yëpp jaay naa ko ndax moom. Fu ma nekk location laa nekk, mu doon ma fay sama location ndax moom. Fu ma nekk dafa ëmb xale bu ndaw 16 ans la am, mu topp xale yu góor yi jën si maan yi, yàlla fay leen nga leen dimbale ma sama doom mu mën a ñëwaat a toog sama wet. Lekkatuma naanatuma, lekkatuma naanatuma, fu mu romb doomu diw la, doomu diw la, doomu diw. Depuis mu nekkee xale baayam na moom bu dee góor la man yaakaar naa du bu mu nekkee jigéen nekk àndataan na moom yi muy ànda ay tuxkat leen, ay gens man leen, moom day tux day gens, day tux day gens. Su ma ko woo ba indi ba si kër gi fii, des fois daf may songo dóor, des fois daf may songo dóor, billah wala tallaay deseetuma dara, deseetuma dara. Sama location, borom location mu ngi nii, audio bi dinaa la ko envoyé, nee na ma gën a kër ba ndax amuma lu may fay, lu ma am yépp si xale bi la yem képp. Day ànd ak woyu fanaane si àll. Instant nii sama doom 16 ans la am, 16 ans la am, mu ànd ak woyu du fanaane te amuñu xëy, amuñu métier, amuñu dara. Dama bëgg ku ma dimbale ndax sama doom ñoom Maroc ci waat sama doom mu ñëw toog sama wet, loolu laa bëgg. Dama bëgg sama doom mu ñëw toog sama wet.
Lu waay ma dimbale rek na ma dimbale Yàlla tax. Dama sonn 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 boo xam ne dama sonn ba sonn fu ma yam. Dama sonn sonn, dama koy yónnee wóor ku romb man, ndax ñu ma xam dafa bari, ñu ma xam dafa bari. Man ku ma xam liggéey nga may xamee. Sama liggéey yëpp yàqu na ndax benn xale. Sama liggéey yëpp yàqu na ndax benn xale. Fu mu nekk nii dama dem hôpital, nee na sama tension dafa yéeg, sama tension dafa yéeg. Boobu ba léegi maa ngi tëdd, maa ngi tëdd, maa ngi doog a gis seen message. Léegi laa gis seen message. Dama bëgg Ndoye Bane nga leen dimbale ma ngir Yàlla. Sonn naa, ay sonn naa, dimbale ma rek Yàlla tax, dimbale ma Yàlla tax. Sama doom mineur la, 16 ans la am, ñu ëmbal ko taw teewul mi ànd ak bandi yi, ah, di jens di mandi du tux. Nii ngi fii Dakar, fii parcelle, parcelle lan dëkk. Nii ngi nii parcelle, parcelle lan dëkk. Te dama bëgg ba leen teg nga ne ndax ñu ma xam dafa bari, sama olof leerul. Ñu ma xam dafa bari, sama olof leerul. Ku ma mën a dimbale sama doom ndax mu toog sama wet, sama doom toog sama wet, ndax du am am na ba pare na toog sama poche. Man location la tey, su ma añee suba du ma reer, su ma reeree du ma añee. Dégg nga, sonn naa lool lool. Fu ma nekkee ni dama feebar. Tey boo demee hôpital dañ lay laaj garab bu ñu ma bindaloo mi ngi nii. Ma ne sama tension dafa yéeg. Maa ngi ne boobu ba léegi billah wala tallaay lekk billah wala lekkuma naanuma, dinaa naan waaye lekkuma daal. Su ma sukka ñam sama biir de dee fees, mënatuma lekk. Moom xam naa moom dina nekk ci jàmmam, dina nekk ci jàmmam, waaye man maa du nekk ci jàmm. Su ma xëy di ko wër, di ko wër, su ma ko wooyee dafay mu ne ñëw ma heure bu ma war a toog dinaa toog. Xoolal doomu jullit yi nekk ci mbedd, nekk ci amoy, yore sa karet, yore sa gensman di jens. Xam nga loolu metti na, loolu metti na. Man bon ma lu tax xale bu tuuti bugg a bon boppam. Amatuma sama yére, desetuma dara. Sama yére yëpp joxoon naa ko sëriñ. Sëriñ boo dem da leen laaj, boo amul ma ñëw jël sama yére jox leen. Sama lépp jaay naa ndax moom ba léegi xale bi mënul baax. Amatuma liggéey, sama liggéey yàqu na. Borom location mi ngi topp mbooro dim ko ma mën a dimbale sama doom ji rek ma récupéré sama doom mu toog sama poj bi. Nan ma dimbale ngir Yàlla.
Kooku tamit day baan jaaxle na de.
Jaaxle na trop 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 trop.
Léegi yow loo gis ne mooy saafara, dañu ko war a ñaanal wala?
Non, c'est que man li xam naa su ko xale bi déggee, xanaa su dee nit dina dem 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 toog ci wetu yaayam. Xam nga soo dee taxawaalu ba jëlu ci ëmb, war a mën a toog sa wetu yaay.
Léegi xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Nañ bàyyi bu suba ñu waxtaan ci.
Ah kon baax na, xale yi leen rey seen yaay rek.
Bu subaa danañ ci waxtaan.
Ah.
Waaw, bu subaa ak jàmm. Gërëm naa la et puis félicité naa la bu baax a baax.
Ah non, Aba moomu félicité, mais Aba daal vraiment da ngay waar.
Wuyu ma, ba suba ak jàmm.